اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا إنك أنت العليم الحكيم. صلاة الله وسلامه على رمز الأخوة والمحبة، قمر الهداية النورانية وكوكب العناية الربانية، سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه النجباء ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yu tedd yu sell yi fi teew yëpp, ci diggante ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, ñi bàyyeekoo ca dëkk bu sell ba ak ñi ñu àndal ñëpp, ak ñi fekk ci suuf su barkeel si ak mbooleem ñu ko dëkkee. Ñi ngi leen di nuyu ci nekk ci turam ak ci santam, di la jox suñu loxo xol na la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi toogandoo ak suñu waajur yu sell di suñu baay Saalum Diané ak ba Habibulaay Ka, ñu war a accompagner seen xarit, seen ab soppe Ahmad Dame Top, mu war a taxawee conférence bu am solo. Li ma ci gën a neex rek mooy mawduu bi nga xam ne moom la tànn. Laqad ixtaara lana mawduan muhimman jiddan, mooy al amalu ruuhul xayaat. Ahmad Dame mu ne li nga xam ne mooy tax dund am, te dund rox mooy koy tax a am. Rox googu nag lii tax mu réglé di liggéey, moom la bëgg a waxtaan ak ñun. Ma ne ko jërëjëf toog, defal nga ñu lu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ñu ci njëkkoon a woo. Dafa am benn nit mu ne ma Amérique boo yeggee seen slogan wu dëkk mooy job coob, ñàkk job doo coob. Loolu mooy slogan wu Amérique. Mu ne Amérique ku liggéey lekk, ku liggéeyul doo lekk. Ma ne ko ay yonent bi rek ni ma ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ñu njëkkoon a woo ci liggéey, liggéey boo xam ne dañ cay sax dàq, dañ koy baax. Kon buñ toogee ba ne Amérique ñoom ña ngay woote ci liggéey, fekkoon na yonent bi jiitu leen ci. Kon mu mel ni lu amee noonu solo, nga xam ne al amalu mooy jawharul xayaat. Xama daam mu ne ruuhul xayaat, ma ne ko wa jawharuhu aydan al amal. Nit mi ngi avancé rek ci liggéey, su liggéeyul rek du avancé. Te Alquran nee na inna Allaha la yudii'u amala aamilin minkum min dakarin aw unsa. Yàlla mu ne liggéey boo mën a jàpp da ca liggéey gannaaw gëm ko duma ko sànk. Kon nag bu Ahmad Dame duggee ci sulbul mawduu bi dañ ko gën a dégg. Balaa loolu rek ñu jox sunu waajur mu ubbil ko, may ko ñaan Yàlla ubbi dënnam, leeral dënnam. Kon sunu baay Saalum Diané, ubbilal Ahmad Dame leen defal ko ñaan Yàlla ubbi dënnam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di wax ne bunt bi ubbeeku ba pare. Am na njëriñ, yaakaar naa ne ku dégg dégg. Xanaa li ñuy ñaan kañ mooy mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, ñu ñëw teewee si waxtaan bi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci tànt bi tamit, ñi may ñi nopp déglu. Ganu waxkat, ganu waxkat, boo ko teralee lu dul ndabal déglu rek, teraloo ko. Kon nag ñu ngi ñaan ngeen teralal ñu sunu ustaas, sunu soppe, sunu jarbaat, sunu xarit, di borom xam-xam mat nag, mat te mat te nëbbu boppam. Waaye buñ ko dégloo rek danañ dégg xam-xam, incha Allah. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi rafetlu bu baax Cheikh Ahmad Mouhamad Ndaw Abdoulaye Ndaw, ni nga ko ubbilee jataay bi am na solo trop. Su ko defee, ñu def ñaan directement, jàng Fatiha, salaatal fatihi, alam nashrah, falaqi ak naasi, yaa latif juróom-ñeenti yoon, ñu ñaan Yàlla ubbil ko dënnam te leeralal ko làmmiñ, fecc ko ba li muy jógee, li muy génnee ci làmmiñam, ñu mën koo taataan ci sunu xol ak sunu ruux, mu mën ñuy jëriñ ba ku fi jógee rek jëriñu bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علي رحمتك، وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. يا رب زدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Dakar Sonkorong ak li ko wër, mbokk yi fi teew ak ñi nga xam ne dañoo bëggoon a teew te Yàlla dogal ñu mën a teew, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci seeni néeg di déglu, ñu ngi nuyu kenn ku nekk di la ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sunu waxtaan wi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci wax tamit Yàlla nañ ko dégg. Ñu fas yéene nag waxtaan ci benn thème boo xam ne thème bu yitteel jamono la, thème bu yitteel ndaw ñi la. Te mooy lan? Mooy al amal. Al amal su ko arab waxee mooy liggéey. Liggéey boobu mooy li nga xam ne moo waraloon kii nga xam ne tey ñi ngi tànk tànk bi ngir moom di Seydi El Hadji Babou Ndaw jóge woon mu ñëwoon tamit ba Gent Pël, jógewaat Gent Pël ñëw fekk Madinatu Salaam. Ndax lan? Ndax na mën a motale ponk bu muy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax liggéey ak jaamu Yàlla taw amaani laa yatafarraqaan. Ay cheikh lañ yoo xam ne mënuñu tàggoo, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax ku bëgg am teraanga àdduna ak njëggalal alaxira, faw nga nangoo liggéey, nangoo daan sa doole. Ñaar nag moo fi nekk: benn nga daan sa doole, wala sa doole daan la. Benn nga daan sa doole, wala sa doole daan la. Lan mooy daan sa doole? Mooy nga nangoo sonn, nangoo ñax, nangoo liggéey ngir tedd, teral say njaboot. Bu fekkente ne nanguwoo loolu, sa doole dina la daan. Te sa doole daan la mooy lan? Mooy ngay dem di jël yëfi jàmbur, di def dugg ci loo war a dugg, Ba bu ëllëgee ñu dugal la fu ñu la war a dugal, wala ñu lay dégg ci lu ñu la war a dégg. Kon nag boobu baaxul, Yàlla ñu si Yàlla musal. Fa tabaarakallah, ñu toll ci jamono boo xam ne nag lu doomu aadama yi desal ginnaaw la, lu ñu desal ginnaaw la. Waaye tamit am na ñoo xam ne ñu ngi ko bëgg, waaye fañ koy jaaree du foofa. Ndax lu nekk dégg nañ ko fi, ñi nga xam ne dañuy dem di jël ay ginaar, te kenn ku ñu nekk boo ko laajee lan lay wax mooy damaa bëgg a tedd, teral samay waajur. Waaye nag lu nekk am na yoon, li kulli shay'in lahu tariq. Nañ ko jaar ci yoon, suñu ko jaaree ci yoon, incha Allah, boo demul sax mën nga ñi nga xam ne ñoo dem, bu ñu ñëwee yow yaa leen di fajal seeni soxla. Kon nag thème boobu ci lañ bëgg a dugg tey, incha Allahu taala, ànd ak yéen. Ñu bëgg nag muy thème boo xam ne ndaw ñi kenn ku nekk na ko déglu bu baax a baax a baax a baax. Ñu jox ko ci ay conseils yoo xam ne incha Allahu taala boo ko dégloo rek dina la jariñ. Mu nekk lan? Ay nasaih ila shubaan. Yajibu alaykum min al an ayuha shubaan an tatafakkaru fi lmustaqbal, tanzuru fima sayaqulu ilayhi amrukum. Yéen ndaw ñi, yéen laay waxal. Li ma leen di njëkk a wax mooy dama bëgg kenn ku nekk na xalaat ci ëllëgam. Kenn ku nekk na xalaat ci ëllëgam ak fan la ëllëgam war a mujj ak moom. Fa innakum la tastamirruuna ala xaalikum alladi antum alayhi, wala takununa sigaran ala mamari al ayyam, wala yabdulu abaaukum dirhama wa dinar li ibqaikum fi lmadrasa muddata alxayat. Dama bëgg ngeen xam ne yéen ndaw ñi, kenn ku nekk dund bi ñuy dund nii dootu duy continuer. Kenn ku nekk xale nga, waaye boo xoolee say at yaa ngi nekk mag te yëguloo. Bu ñu foog ne dañuy nekk ay xale rek toujours, non. Bu ñu foog ne tamit ni ñu nekkee nii lay continuer, suñuy bàyyi dañuy dugal ci école bi ñuy jàng dara continuer noonu, non. Bés dina ñëw, bés boo xam ne njàng ma day arrêté, ki la doon fayal day arrêté. Kon nag su boobaa beneen changement di daal di ñëw taxaw si kanam. Fa tabarakallah, wa sawfa ya'ti waqtun takununa fihi antumul mukallafina bi sa'i fi talabil maisha. Kenn ku ne na xam ne rek bés a ngi ñëw boo xam ne bés boobu bu yegsee, sa papa ni mu doon dangdangee suba ak ngoon di wut dépense pour indi ci kër gi, bés a ngi ñëw bés boo xam ne yow la loolu di war. Yow yaay xëy sol sa dàll di wër, di liggéey, di ñax, di indi ci kër gi, ba pare ñu la ñuy tegal ay kàddu yu naqari, waaye faaw nga muñ ko ndax sa papa foofu la jaaroon. Kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Fa tabaarakallah, képp ku xam ne da nga nekk fii te doo daan sa doole, doo liggéey, bés a ngi ñëw di nga am soxla bëgg mu faju te doo ko mën a faj. Bés a ngi ñëw nga yaakaar ne yow da ngaa war a jóg dem ci nit mu lay fajal say soxla tout le temps, waaye bés a ngi ñëw nga am soxla taxaw ci nit bëgg mu fajal la ko te du la ko mën a fajal. Kon nag loolu lan nga war a def? Mooy da nga war a waajal sa bopp, xam ne loolu du wéy. Te su boobaa, wa rubbama la tajiduuna man yaqumu bi ijabati talabikum wa bazli shay'an ma ladayhi fi musaadatikum. Bu fekkee da nga yaakaar ne yow foo amee soxla rek da nga war a dem ci nit ñaan ko ndimbal mu fajal la ko, ah, jàppal nag ne bés a ngi ñëw boo xam ne di nga am soxla, ne xaaral ma seeti Mohamed, nga ñëw ci moom, Mohamed ne la: "Ah, tey de tanewu ma la wala tey de yàqu bi ñëpp." Su boobaa nooy def? Wala nga ñëw fekk ko fa sax, waaye mu ne la: "Wax dëgg Yàlla de, tey moom affaire bi daa xaw a cóol." Su boobaa nooy def? Kon nag kenn ku nekk war na commencé di daan dooleem, gëm ne bés a ngi ñëw ba xam ne dafa war a nekk responsable boo xam ne moom chaque jour dañ daan ko indi, indi, indi.
Tey yaa ngi ci tool, dañ naan la am, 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 waaye suba dañ naan la indi, indi, indi. Te lépp luñ la waxoon am, dinañ la wax indi ko, wax la indi loo xam ne moo ëpp la lañ la waxoon am. Fa tabarakallah, loolu ndaw yi maa ngi leen di wax ne lu jar di bàyyi xel la. Fantabihu ila a'malikum waltafitu ila salihi ahwalikum wa tubsiru fi mustaqbalikum wa ma'alikum, fa inna awlaad al yawm rijalul mustaqbal. Na ngeen xam ne ñun ndaw ñi, jamono yi ñu nekk ñun ay ndaw, bés ngi ñëw ñun ñooy nekk ay mag. Kon nag dañoo war di xalaat ci mbir boobu bu baax a baax. Bu ko defee nag dinañu mën a musal ba bu ëllëgee bu ñu nekkee ay mag, ñu xam fan la ñuy teg suñuy tànk.